Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lu ne fang dee su ko jeex. Fitna dëgg, Tribune nee nañu dafa neexut a dégg, waaye moom la ñuy dund ci campagne électorale bi. Yëral xët mu njëkk journal bi. As Babacar Gueye bu parti Rewmi dañu ko agressé keroog. Candidat yu Gëm Sa Bopp ca Ourossogui, ca Kër Massar ak ca Yoff dañu leen agressé. Am na it keneen ku bokk ci garde rapproché yu Gëm Sa Bopp. Journal Tribune nee nañu paaka la ñu ko jëm te yemul foofu, ndax ca Kaolack am na kenn ci waa kër Serigne Mboup yi ku ñu fa agressé ba coow li teere ci loxoy procureur ba. Violence gi am ci campagne électorale bi, Vox Populi moom la xëy ci xëtam mu njëkk ba tudde ko campagne des sauvages. Mi ngi ñuy xamal xeexoo yu am ca Mbàkke ci diggante militant yu Yewwi Askan Wi ak militant yu UCS ba ñu bari jële cee gaañu-gaañu. Fii ci Ndakaaru it, yéenekaay bi nee nañu am nañu demoon songi kër Pape Diop ca Mermoz. Ña fay jàppal tànk Zator Mbaye ñoo demoon songi farando yu bay liggéey. Libération nañu campagne électorale baa ngi jax lool ak loolo. Candidat yu ci bari ak seeni kàddu ñi ngi ci yéenekaay bi, muy Ousmane Sonko, di Barthélémy Dias, Soham El Wardini, Birame Souleye Diop, Jean-Pierre Senghor ak Abdoulaye Diouf Sarr. Abdoulaye Diouf Sarr moomee candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Ndakaaru, Source A nee nañu teeru bu rëy lañu ko teeru démb ci HLM. Fa la waxee ne gaay mu di yeneen candidat yi koy diir mbagg, bu ñu ko ñemee woo na leen ci ab débat public, kenn ku nekk ñëw indi programme am teg ñu jàkkaarloog askan wi. Abdoulaye Diouf Sarr ne bu ñu ko defee, bu boobaa ci la ñuy xamee ne duma seen morom ci genn wet. Ci wetam moom Diouf Sarr, ci yéenekaay bi beneenub candidat fa taxaw, mu di Barthélémy Dias. Journal bi nañu ci kanamu mobilisation gu rëy gu waa Yewwi Askan Wi def, fa la siiwale ab programme am, mu di programme bu mu tënk ci juróom-benni ponk. La Sénégal nañu Abdoulaye Diouf Sarr dëkk na ay adversaire am, nee na ku ko ci ñeme mi ngi lay woo ci ab débat public ngir ñu waxtaane programme yi. Bu boobaa ci la ñëpp yi xamee ne bés yi góor a koy bay. Soleil national nañu candidat Benno Bokk Yaakaar ca Mbàkke di Gallo Ba diggée na démb ci conférence de presse bu mu doon def ab hôpital niveau 1 ca Mbàkke bu ñu ko falee, diggée defaraat marché ba ak stade municipal bu Mbàkke ba. Bu naa ma taal ne bu ñu ko joxee Dakar Plateau dina ko liggéey ci 100 fan. Ca Pikine, Daawur Ñang Njaay ma fa newoon te ñu jëlee ko fa, Soleil national nee nañu moo bëgg a dellusiwaat 12 at ginnaaw bi. Tribune xëy di ñu xamal jaloore ju rëy ju Pape Diop bu Bokk Gis-Gis def. Responsable parti bii di nay leer ca Yoff di Moustapha Tall, moom la Pape Diop fexe ba décroché ko, ànd ak moom ci Bokk Gis-Gis. Ñu gis ci L'Observateur waxi campagne électorale bi, waaye ci weneen anam, mu di campagne bi ak li mu jur ne ngëneel ak njariñ ci koom-koomu réew mi. Woppi coronavirus gi ci réew mi, professeur Moussa Seydi mi ngi yëglu ak di dànkaafo ci ñuy jëfandikoo antibiotique yi di dem ba ci ëppal li mu leen mën a jur ne jafe-jafe. Yéenekaay bi nañu doonte gis nañu ne Omicron bi mooy variant bi gën a lewet ci yi fi gën a jaar, terewul dansé bu rëy la ci ñu ñàkkawul. Woppi coronavirus yi buñ ci waxul moo nar a yàq Coupe d'Afrique gu gaynde yi. Ne L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne Idrissa Gana Gueye ak Fodé Ballo-Touré duñu bokk ci match sub Sénégal ak Guinée bi war a am suba ndax dañoo corona. Covid 19 beeg ni mu mel ci biir gaynde yi, L'Observateur ne nañu tax na seenub entraîneur di Aliou Cissé mi ngi ci jaaxle gu rëy. Lii rëy dëgg mi ngi ci Record yéenekaay, mu di Kalidou Koulibaly mi bëgg a gedd Coupe d'Afrique bi. Ubbil yéenekaay bi, moom Kalidou Koulibaly dafa demoon di testé wu ji. Docteur yu kaafi ne duñu ko testé ndax 48 heures après testam bu mu jëm ci la war a testé waat, maanaam tey jii ci lañ ko war a defaraatub test. Xañ gi ñu ko bëgg a xañ match suba bi ci diggante Sénégal ak Guinée moo ko mitti ba tax mu bëgg a gedd ñibbi. Record yéenekaay nañu gaañi di staff technique bi lu nekk daj nañu ko démboo ngir calmer ko. Coowal Miss Sénégal li fi calmer woon jugaat na. Libération mi ngi ñuy xamal ne waa brigade des mœurs ñoo nga ca. Déglu nañu Aminata Badiane ak ay responsable yu comité d'organisation bu Miss Sénégal bi. Te lu ko jiitu, Miss bi di Fatima Dione ak ñeneen ñu mas a doon Miss Sénégal jot nañoo jano ak enquêteurs yi. 6 weeri kaso yoo xam ne benn ba lay tëdd, L'Observateur nee nañu moom la tribunal flagrant délit bu Ndakaaru daan Modou Diouf. Modou Diouf ab commerçant la bu am 24, dafa takk jabar bu yàggul, jëloon xaalisam yépp yamale ko ca céet ga. Commerce am tàmbalee daanu, tax mu dem ci benn boutique chinois sàcc fa 120 robe ngir suqaliwaat commerce am.
CCPS, comptoir commercial de.